Ñoom ñoo fi ñëwoon présenté leen li nga xamante ni moom mooy seen liste bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a yóbbu ci Assemblée nationale. Liste bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall nekk ingénieur moom moo ko jiite. Topp ci ñoo xamante ne aussi ràññee nañ leen ci politique, bokk na ci ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom Thierno Bocoum, ñoom Ziz Dem, ñoom Marème Soda, ñi nga xamante ni vraiment gis nañ liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci Assemblée nationale. Tey ñu nekk ay ndaw ñoo xamante ni jàpp nañ ne bu ñu leen yóbbee Assemblée nationale, am na liggéey boo xamante ni war nañ ko mën a indi foofu noonu ci Assemblée nationale, ak coppite yoo xam ne danañ ko fi indi, yoo xam ne dana mën a jëriñ askan, parce que gis nañ ñi fa nekk xeex, xuloo, xastante, saaga lañ fa nekkee, te jàpp nañ ne loolu bokk ci li nga xamante ne moom mooy defar réew. Tey te jàpp nañ ne ndaw moom moo war a defar réew, surtout ndaw ñi nga xam ne nag am nañ xam-xam te bëgg nañ seen réew, te jàpp nañ ne bu ñu leen yóbbee Assemblée nationale dinañu soppi li nga xamante ne moom mooy xar kanamu Assemblée nationale. Voilà.
Waaw, baax na, maa leen remercier. Wax dëgg Yàlla, grand bi li mu expliqué leer na nañ, parce que Assemblée nationale, bépp député bu fa dem da nga war a nekk député boo xam ne député du peuple, mais pas ngay nekk député boo xam ne député du parti, wala député boo xam ne da ngay xuloo, di xeex, maanaam di xaxarante. Yooyu amul solo. Bu la askan bi wóoloo fal la pour nga liggéeyal sa réew, da ngaa war a taxawal sa réew. Lépp loo xam ne lii développé sa réew rek, da nga war a dox ci loolu. Xam nga, maa ngi leen remercier yéen tamit. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen remercier lu bëree bëri. Di leen ñaanal élection yi ni ñu jëm, ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Mu nekk élection yoo xam ne damay ñaan mu nekk élection yoo xam ne day ànd ak paix ak sérénité, mu am be mu non de violence daal. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen remercier lu bëree bëri.
Voilà.
Ok, merci.
Voilà, tey nag looloo taxoon ñu ñëw fii pour vraiment waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi. Ñu jàpp ne nag ñii
buñ nga leen votel
danañu am li nga xamante moom la ñu bëgg. Est-ce que tey am ngeen ci ñoom yaakaar te da ngeen leen votel pour que ñu mën a dem ci li nga xamante ne moom moo di Assemblée nationale?
Waaw, loolu de moom, wax dëgg Yàlla, man damay woo bépp jeune boo xamante ni mu ngi nekk Sénégal, nekk jeune boo xam ne jeune bu bëgg sa réew nga, maa ngi leen di woo ñu ñëw wooteel leen, parce que li nga expliqué, bu fekkee loolu la mooy am, wax dëgg Yàlla, bu leen votelee duñ ko rëccu moom. Dëgg Yàlla, nañ ci gis njariñ, parce que dama yaakaar ne député dafa war a nekk koo xamante ni day war a nekk député askan bi, di teewal askan bi fu nekk, lépp liy développé réewam, développé goxam, mu di ci dox.
Wax dëgg fa Yàlla, doomu daara yi dinañ leen gën a fonk, wàllum éducation dinañ leen gën a fonk, ci wàllum ana naka la ñuy yore xaalisu réew mi dina leer naññ. Donc te ñoom it chaque weer wala 2 mois wala 3 mois ñoo rendre compte société bi wala population bi, ne leen asalaamaaleykum, mbir mi nii la demee. Xàmmee ko bu baax a baax nag, Aar Sénégal tudd, ñoom Thierno Alassane Sall. Akasa yaa mbaa di nga leen votel rek, yaa booy.
Waaye bu soobee Yàlla danaa la wotel.
Incha Allah.
Yàlla na ngeen am jàmm ci yoon gi rek.
Amiin yaa booy.
Ak wér yaram.
Doole Sëriñ Tuubaa ak Sëñ Fallu.
Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Programme boo xam ne ñëpp a ci gis, programme boo xam ne ñëpp a ci gis seen bopp, maanaam jigéen ñi, góor ñi, handicapé yi, ñu jàng daara, école yi, nii saytoo xaalis Sénégal bi surtout, parce que gis nañ ne Assemblée nationale xaalis ba fay dugg duñ ko jaarale yoon. Ñoom nag ñu ne dañoo jug ngir loolu yëpp ñu changé ko. Ñëwoon nag ñun ñu ay ndaw dëkk ci dëkk bi, xam seeni problème, di ànd ak ñoom nag, bëgg nag problème yi ngeen nekk nii ñu génne leen ci. Loolu moo taxoon tey jii ñu jug seet si askan wi yëpp, ñu seet si leen ngir ànd ak yéen, ngeen ñu jàppale ñii ñu nekk ay député, teewe leen jëm pencum ndaw réew ña. Loolu moo taxoon, moo nekkoon tey suñu yitte. Kii nii Soxna Rama la tudd, Soxna Rama Mbacke, dëkk ci dëkk bi moom tamit ñu boole ko ci liste bi mu ci liggéey. Kii Soxna Musi la tudd, Soxna Musi Mbacke. Kon xam nga ne waa dëkk bi kon ñoo ci nekk.
Ginnaaw benn mbootaay bu ne.
Ñu la waaw, ñoom Fane Mbengue, waaw.
Musli beneen bi.
Waaw.
Ñoo fa ñëwoon, ñoo fa ñëwoon. Fama Mbengue. Waaw.
Waaw.
Ñëwoon nañ.
Léegi nag lii bulletin bi.
Dinañ fa ñëwaat, dinañ fa ñëwaat. Fama jëloon naa numéro am ne ko bu ñu amaatee kii dinañ la woo. Ñëwoon nañ fa keroog.
Léegi yéen léegi lan moo leen naqari ci dëkk bi, loo xam ne ba ngeen koy topp?
Dëkk bi moom liñ ci naqari, xanaa fas yéene li ne ci dëkk bi, li nit ñi am ci gouvernement bi ñu mën ko ci am. Ñun moom yi am projet yi am, ñun bokkuñu ci. Sunu mbootaay yor nañu mbootaay goo xam ne fii ñoo ko yore ñun ñii, waaye projet yooyu yëpp amul lenn loo xam ne bokk nañ ci amul. Keroog bi ngeen fi ñëwee nag moom ñëw na fii waxtaan ak ñun, daan ne léegi soo liggéey bu ñëwee dinañ ñu ànd ak ñoom ba ci yéen. Ñu ko ñun daal ku ñu jàppale lañ bëgg, ay jigéen lañ, dañoo war a liggéey, ku ñu jàppale daal ba ñu liggéey loolu lañ bëgg.
Incha Allah.
Waaw, yor nañ suñu mbootaay nag, mbootaay.
Dina fa ñëwaat, ñëw nañ fi, dina fa desuwaat.
Ngeen koy xàmmee bu baax a baax nag bu ngeen eggee.
Incha Allah.
Ni ngeen koy lemee rek def ko ci enveloppe bi, dinañ fa ñëw.
Nekk ci wàllu politique wala nga nekk ci biir Sénégal, war nga rafetlu liggéey bi nga xamante ni Aar Sénégal indi na ko ak coppite bi nga xamante ni jàpp nañ ne lu bees la. Parce que mosuñu dem élection ba élection di élection ba léegi, mosuñu di dem élection législative ñu gis benn coalition wala benn parti indi ab programme teg ko mu ne une fois ñu indi leen Assemblée nationale, nii la ñu bëgg Assemblée nationale doxee. Parce que gis nañ li fi passé, Assemblée nationale yi nga xamante ni ay kilifa ñoo fay nekk di xeex, di xuloo, di saagante, te à chaque fois ñoom ñooy delluwaat ci askan wi di leen laaj seen i baat, te bu ñu delloo fi nga xam ne moo di Assemblée nationale duñ fa taxawal askan wi. Donc ñu jàpp ne loolu war na am coppite, te coppite boobu nag Aar Sénégal rek moom moo ko indi, moom moo ko mën a indi ak li nga xam ne moom moo di programme bu yees ak programme bu bees boo xamante ni tegu na ci xam-xam, wante tegu na ci ay axes yu leer yoo xamante ni une fois arrivé à l'Assemblée nationale ñëpp danañ gis changement yi nga xamante ni Aar Sénégal proposé na ko. Donc looloo tax tey ñu ñëw fii ci Kër Baye Laat pour waxtaan seeg yéen soxna yi, ñu xam ne en matière de politique man de ndaje bu ma dem su ma fa gisee jigéen ñi yaakaar naa dama ci am yaakaar bu baax a baax a baax, parce que nag soxna yi ni ñu nekkee ci biir kër yi noonu lañ doonee jàmbaar lool ci wàllu politique. Parce que bu jour ba xëy na danañ dem marché de, wante ñu ci ëpp balaa ñuy dem marché ñoom ñoo njëkk a rang ci bureau de vote yi dem voté ba pare delluwaat ci kër yi doog a dem marché. Donc yéen gàcce ngalaama yéen soxna yi, donc yéen moom bu ñu leen gisee ci ndaje rek suñu xel dafay dal. Donc sans plus tarder dañuy door li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi, parce que fi ñu war a dem bëri na. Ñu jox kàddu.
Suñu Cheikh naa ñu lay nuyu, coordonnateur tête de liste département, di nuyu ñoom Soxna Rama, délégation bi yëpp ñu ngi lay nuyu, di leen dalal jàmm, wax ne dal leen a jàmm seen kër, egsi ngeen seen kër. Di nuyu waa kër Baye Laat gépp, soxna yi, góor ñi, jigéen, mag, ndaw, comme ni ko kilifa yi waxaa rek, yëf yi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, dafa metti comme metti na. Changement nag mooy wote, wax ji mooy wote, carte bi nii lay mel, maa ngo ngeen roof ko tere xëy tere wote ji. Bu loolu jàllee ñuy nuyu jeunesse bi, di sant Kaba bu baax. Kaba mi ci liste bi ku jàmbaare la, góor gu mën jigéen la.
Maanaam nit ku tiy caaxaan, nit bu dee dox nekk yoon na ko jërëjëf. Mais ci liste nationale bi ci kaw, yaakaar naa moo doon vingtième xuma. Waaw, kooku kon jàmbaar bu baax, kooku nu ko jàppale. Bala ngeen jàppale ay Bara Dolly, ay keneen, ngeen jàppale seen doom honorable député. Bu gañee kër ngi nii, seen kër ngi nii, dégg seen télé, ñeneen ñëpp ci télé yi ngeen leen di seen. Moom bu nekk député ngeen jël ngeen si ko buntu kër, ngeen jàppale ko bu baax a baax. Kuy wàll yaan si kër daa tëggut. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp, sant na mbooloo mi, di dalal ñëpp, wasalaam.
Asalaamaaleykum yéen waa mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci turam ak santam, di fi teewal nag mbooloo mi yëpp nag ci waa mbootaay yëpp, di leen sant, di leen ñaanal, di ñaanal Kaba mii nag fu mu bëgg a yegg rek yal na fa yegg, di ko ñaanal mbooloo mi yëpp nag, di sant rek, di gërëm, di xamal ne nag ñun waa Kër Baay Laat gii day def lu dikk ñun ba ñu noo wuy ji, ku nu woo dan lay wuy ji, dan lay jàppale. Waaye nag mbooloo boo leen dee woo dëkke leen a nax, bis bu jot nga wax ni lii nangam dinaa ko fi def, te loola duñ ko gis, bu yàggee dañuy tàyyeel, koo woo du ñëw. Ndax mbooloo mi ëpp na nii de, lu war a mat juróomi mbootaay mi ngi nekk ci koñ bii, waaye ñu ci bari soo waxee dan naa duñ wuy, ndax am nañu fi jaaroon jàll na seen aajo ba mu fajee di lijjanteetuñ. Kaba mii bi ma wooyee waxtaan nañ ci lu mel noonu, man ko soo wootee dinañ la wuy ji, ndax xale bu yarul nga, bu am ay teggin, kon soo wootee bu dul kenn sax yow dinañ la wuy si. Ñun waa mbootaay yi ñëpp dinañ àndandoo wuy si la, ndax sunu koñ baa ngi nii, amul lenn loo xamante ni lu am ci dëkk bi ñun waa Kër Baay Laat ñu am ci, du lenn nag lu fi génn lu waa Kër Baay Laat am. Waaw, te dañuy lu nu woote ñu wuy ji, ñun danoo nu ngoo woote, nu dangoo nu ngoo wuy ji am ndaje. Mbooloo nag soo ca nekkee ca sunu wootee nga wuy ji, bu nuy joxe nga génne ci saw ñàkk joxe ca, ca sunuy woote lu nu fay joxe doo ca am, bu yàggee da ngay tàyyeel. Waaw, ñun nag danoo ñoo ngi nii, sunu koñ baa ngi nee fee, mi ngi ne dafa lëndëm ñuul kooku, ak yeneen ak yeneen nag yoo xam ne mi ngi ci koñ bi, luñ fiy séddale duñ ci am. Daaw jéeg séddale nañ fi ceeb ci dëkk bi ba dëkk bi ba mu jeex, koñu Kër Baay Laat bi araamal nan ko, amuñu ci. Waaw, Kër Baay Laat ba Kër Baay Laat Touba amuñu ci. Buñ waxee ñu ni kii sunuy nit nag buy sonn ci mbir nag daa war ñi mu jiital nga man leen lii moo taxan ma doon sonn, lii moo taxan ma doon dox. Kaba mi xam na li ma wax, ndax man dama fee dem ba ca Ayda Mbooj, dem naa fa fee ca fi bi mu wootee jannatu, dem naa fa, lan nu waxan lépp dara nekku ci. Ñeneen ak ñeneen jaar fi te leen dara nekku ci. Bi nu fi mayee ceeb bii dara aw fépp dugg ci Kër Baay Laat gi, te lu ñuy woote dañ cey wuy ji, mbooloo mu fi am dañ cey boo ko àndandoo di daje. Kon Kaba moom bu nu wootee dinañ ànd ak moom wuy si ko. Li ngeen waxanteeg moom su ngeen ko defee baax na, su ngeen ko defulit ñu nit ñoo ngi toog di xaaraat. Waaye Kaba moom saa bu nu wooyee dinañ ko wuy si bu soobee sëñ Fallou Mbacke. Wasalaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen dalal suñ mbokk yi, di rafetlu seen teewaay fii nii. Comme ni ko suñ yaay ji waxee rek, yàgg nañ fee woote, ñu leen di wuy si. Sa bari na ñoo xamante ni saa buñ la wooyee nga ñëw wuy si leen, da mel ni li nga xamante ni maanaam moo taxoon ñu woo la, boo leen wuysee buñ ko amee duñ la bàyyi xel. Comme ni mu ko waxee rek, koñ bi moom bu dee lëndëm rek moom ñëwul fii, bu dee fekkee lëndëm rek ngay xool moom, boo ñëwee fii moom di nga ko gis. Li fi manqué bari na lool, li fi manqué bari na lool. Kon nag ñu ngi leen di ñaan lépp loo xamante ni wax nañ ko fii nii, bu jàllee ñu jéem seet, ñu jéem ko def kéem kartan. Comme que nit mënta matale lépp sax, waaye li ci ëpp ñu def ko, ndax ab koñ li mu war a am bari na. Sa bu ko fii nii yaa naa bari na fi ñu gis ay làmp, bi ñu ko fi gisee yàggut. Bu dee ak lëndëm ni ma ko waxee léegi rek, moom boo dee ñëw fii moom fii la kii. Bu dee ndox mi tamit, bu nawet bi ñëwee fu ne ngay wiiri pour dem.
Kon loolu tamit bëgg nañ tamit ñu jàppale ñu si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax nit ki nga woo ko mu déplacé wuyu la, loolu rek kooku amoo fayam. Waaye yéen ñi tamit déplacé wu fu sori tamit ñëw fekk si ñu, yaakaar naa loolu noonu tamit dug neen. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni yéen a ngi koy bëgg tamit Yàlla ngeen ko am. Yàlla mi nga xamante ni tamit maanaam ku am moo la may, ku ñàkk tamit moo la xañ. Li ngeen di wut bëgg ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñun nag mënuñoo fal, mënuñoo folli, Yàlla mooy fal di folli. Waaye li nga xamante ni nit dina ko def di sabablu ngir fal nit, incha Allahu rabbi dinañ leen si jàppale. Waaye tamit ngeen bàyyi xel ni li lépp loo xamante ni tamit taxaw nañ fi wax ko, ñu jëm koo def kéem kàttan rek leen man lépp, comme que mënu leen lépp tamit li si ëpp ngeen def ko rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Kër Baay Laat, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sargal, ñu ngi leen di jéggalu, waaye di feddale kontaan bi ñu am ci seeni xar kanam yi ñu fi fekk. Di jottali nuyoo bi ci mboolem ku fi ñëw nga xam ne ci coalition Aar Sénégal nga bokk, muy góor di jigéen, di ay jàmbaar, di ay ndaw, di doomu dëkk bi, ñëw pour taxawal Sénégal, pour taxawal diwaan bi, pour taxawal suñu Touba. Li may faral di gis di ci gën a kontaan mooy ma ñëw ci ndaje, ma gis jigéen yi ëpp ci doole lool, ngeen nekk ay jàmbaar. Di leen wax ne waaw góor war na leen te bu leen bàyyi benn yoon. Aar Sénégal lu ko yëkkati nag mun nañu wax ne ay ponk yu bari la, ndax gis nañu Sénégal ni muy demee. Du ñu wax ne sax am na fu mu sooxee, dañuy wax ne fépp doxul, amul lu dox, doxalin bi ñaaw na. Ñu nekk ay doomu sénégalais di ay ndaw, gis li fi nekk, ñu xam ne war nañ ci am coppite te ñu war koo taxawal, ku nekk war cee dugal loxoom. Nekk jigéen taxut a néew doole, nekk ndaw taxut a ñàkk xel. Kon ku nekk war na cee dugal loxoom pour ñu liggéeyal Sénégal ëllëg, liggéeyal sunu njaboot. Ndax li fi nekk mooy ànd naxante, ànd jayante, te ñun ñii de yaakaar naa ne suñ ko weesu wutit war nañ koo jomb di déplacé wuti dem ci gox ay gox pour naxante. Ndax yaay booy wax na léegi, nee na moom daanaka lu tax sawaratuñ ci politique mooy ñi fi ñëw dañuy ñëw nax la, suñu amee lu ñu bëgg ñu dem suñu seen yoon. Man de damay wax li ma dugal Aar Sénégal mooy benn kàddu bu ma ci njëkk a dégg, mooy ànd ànd nawle. Amul ànd ñëw ma may la 2000, amul ànd ma ñëw ma may la 5000. Nit ku nekk gor nga ci sa bopp. Boo sàgganee ba ñàkk loolu, amatoo benn valeur. Politiciens yi ñuy wax nag faral nañ di ñëw ci koñ naan ma dama lay jox 2000 wala ma jox la t-shirt wala ma may la 5000 nga votel ma. Boo ko votelee mu taxaw 5 at di la solal, di la toroxal. Boo bëggee lekk doo lekk, ndax situation bi tey jii yaakaar naa jigéen ñi yéen a ma ci gën a xam fu mu toll. Boo demee marché tey, boo yoroon 2000 francs nga waroon cee ndugg añ, yaakaar naa njëgu ndékki sax doo ko ci am. Ceeb bi cher, diw bi cher, transport bi noonu, amul fenn fu nooy, te muy jógee ci ñun ak suñuy njaboot. Donc situation boobu ñun ñépp ci war a taxaw, dooleel suñu réew, dooleel suñuy bopp. Soxna yi, ñun de ay ndaw lañ. Yaakaar naa man mi jàkkaarloog yéen gën naa tuuti ci mbootaay bi fi ñëw. War ngeen ni xam ne politique nekkul pour madame Ly wala Massamba. Politique mooy nga dëkk ci dëkk bi, gis doxalinu dëkk bi neexatu la, nga jóg fippu. Aar Sénégal nag indi na ci anam bu bees tàkk, mooy nekkatul ne kii dafa jàng ba am ay lijaasa wala dajale ay diplôme mooy tax mu xeex intérêt réew mi. Muy doomu daara bi, muy maire bi ci koñ bi, muy jeeg bi ci kër gi, yéen ñépp am ngeen ci wàll. Ku nekk war na jóg xeexal boppam, xeexal réewam, xeexal doomam. Yaakaar naa ponk yi ñu indi Bu ñu demee assemblée, Sénégal doxee noonu, ku fi nekk nga nekk doomu sénégalais di nga ci gis sa bopp. Mooy doomu daara bi, mooy soxna yi ci marché yi, mooy soxna yi ci kër yi, mooy ki ci santé bi ak ñeneen ak ñeneen loo xam ne xëy na bu ñu limee tey ji dinañ fi fanaan. Donc ci gàttal di leen wax xeex bi xeexu ñépp la, xeexu jigéen yi la, xeexu ndaw yi la. Na si ñépp jàpp, Sénégal jóge ci situation bi mu nekk. Dañuy jaajëfal bu baax soxna bu jàmbaare di soxna Kaba. Ñu ngi lay nuyu bu baax soxna si. Gis taxawaay bu mu taxawee, wax dëgg Yàlla ñëw sa koñ du lu ñuy tàyyel, ndax ànd ak liggéeykat dafa neex. Waa Kër Baye Laat ngeen xam ne soxna Kaba jàmbaar la, liggéeykat la, ku leen yéene la. Ndax nit mooy bu gisee lu baax jëmale ko koñam, ku leen yéene la. Amaana ñëwuñu fi naan la déedéet dañ lay jox lii, dañ lay jox lii, dañ leen di wax ne ñëw leen ñu ànd liggéey, ànd nawle. Nit nag boo koy may jën wan ko ni ngay nappee moo gën, ndax ëllëg boo tëlee mu dem defal ko boppam. Soxna Kaba nag loxo boobu la leen tàllal, ngeen bàyyi ko xel bu baax, ngeen bàyyi xel Aar Sénégal. Bis ba mu ngi nii de, le 31. Ku bëggul ndax boppam, ku bëggul situation bi fi nekk di continuer, maire yi nekk assemblée de tàccu, loo wax ñu tàccu, lu ñu xam ak lu ñu xamul ñu ne waaw. Boo leen bëggee situation boobu changé, jël leen xob bi ngeen dugal ko seen enveloppe, ngeen dugal ko ci urne bi, moo ñuy may coppite ñu taxawal baatu askan wi ci réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax ni lii lu am solo la. Liñ fi gisit kawe na suñ njortu ñëpp. Ñun waa Aar Sénégal nag dañoo ñëwoon am li nga xam ne dañ koo fekk ci Sénégal, ñu ñëw bëgg ko fee jëlee. Muy coalition boo xam ni képp koo xam ni jël nga fooy bi, liste bi ba liir ñi nga xam ni ñoo. Kon xam naa comme nodd gi daanu na, dañuy tënk rek ndax julli jot na. Li ñuy leeral foofu daal mooy yéen ñi ngeen xam ne yéen lañ fekk Kër Baay Laat, di yéen soxna yi, suñu yaay yi ak suñu mag yi ak suñu rakk yi ak suñu maam yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñoo ngi leen di xamal ni waxtaan wi yéen la gën a soxal, ndax ku ne xam na ni lépp loo xam ne rek jëm na fi kanam, jigéen ñi ñooy ñi nga xam ni ñoo ko jëmale kanam. Bala nga koo xam nga dem ci daayira yi, bala nga koo xam nga dem ci natt yi, bala ngaa xam nga dem ci duur yi, lépp loo dem rek jigéen ñi ñooy ñi nga xam ni ñoo koy jëmale kanam. Kon nag képp koo xam ne dangaa jug di laaj réew mi te jigéen ñi joxuñu la sa baat, kon jërul ngay laaj réew mi. Kon nag yéen waa Kër Baay Laat kontaan nañ ci yéen lool. Dëgg la nag, madame li wax na ko léegi, juguñu di ñëw di dig kenn, dañu ñëw ànd ak nit ñoo xam ne ay gor lañ, ànd àndum nawle, ànd bokk jikko, bokk luñ bëgg, am loo xam ne dañ koo fekk ci Sénégal bëgg ko fee jëlee. Suñ borom boole leen ñu yam ay jikko tax ñu ànd coalition doon Aar Sénégal, fas yéenee ànd Aar Sénégal. Ñoom ñooñu nag ànd nawle la ñu ànd, ay doomi daara lañ, ay niti valeur lañ, nit ñu mën a yor Sénégal ëllëg lañ. Kon nag carte bi nga xam ne dama koo yor muy liste nationale, na ko ñëpp xàmmee, mooy fooy bi nga xam ni bu ngeen demee ba élection yi moom la ñëpp di wote. Thierno Alassane Sall moo nekk ci tête bi, na ko ñëpp xàmmee. Jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk yor groupement yi, bu ñu fi jógee incha allahu, ñi nga xam ne ñooy chef de groupement yi, am na ku ñuy wax soxna, mooy délégué national international, man maay troisième position bi nga xam ne ñoo ci topp. Am na groupe boo xam ne dañ koo créé, bépp femme boo xam ne dangaa jiite mbootaay te liggéey soxal la, dañu bëgg a xam yéen li ngeen bëgg, ndax am na ay projet yoo xam ni ñoo ngi koy rêvé di ci dox, te bëgg nañ bépp groupement boo xam ni jot nañ ka nga xam ni moo ko jiite, incha allahu rabbi bëgg nañ ñooñu ñu ñëw defal leen bu dee ay formation yoo xam ni ñoo ngi koy lijjanti. Formation yi nag yépp xamaguñ yi muy doon, mais incha allah bépp groupement boo xam ni mbootaay ba ka ca jiitu dañuy am numéro am, adhéré la ca groupe ba, la fay xew nga di ko yëg, la luñ fay jëlee nga mën koy ñëw di ko jox sa waa groupe bi nga xam ne ñoo ko jiite. Loolu programme boo xam ne la, ñi ngi koy programmé ñun ñi nga xam ne ñooy délégué national yi. Soxna waxtaan nañ ci sànq rek, xam naa nee na semaine bii dina ñibbi si jógee Paris. Kon incha allahu loolu yéen waa Kër Baye Laat seen taxawaay rafet na, kontaan nañ ci yéen. Jàpp leen ni yéen ñi nga xam ne yéenay njiit yi fii,
Nañ xam ñi njiit yi jiite groupe bi, incha Allahu, yéen ku ci nekk, njiit bu ci nekk soxla nañ sa numéro téléphone, nga xam ne yaa fay nekkal sa mbootaay, luñ fay nas nga di ko fa xam, luñ fay programme nga di ko fa xam, lépp lu fiy génn nit di jëm ci jigéen ñi muy mën a jaar ci yéen di ñëw. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, kontaan nañ ci taxawaay bi. Soxna Korka, kontaan nañ bu baax a baax ak sëñ Abdou Lahad. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen ziyaare, di leen balu àq, di jégalu bu baax nag. Xam naa ne toogaay bi yàgg na ngeen doon ñu xaar, waaye amoon fu ñu doon jaar rek moo tax ñu xaw a guddee. Di rafetlu aussi ndaje mi, di nuyu yéen ñëpp. Baylaat mi nga xamante ni moom leen fekk si ak Soxna Kaba dina wax ne leen jotaay bi am na solo. Tey jii nag dañ fay ñëwoon ngir waxtaan ak yéen ci wàllu Aar Sénégal, parce que dafa am ci suñu yaay yu baax yi, am na ku ne am na ñu bari génnuñu ndaxte dafa am nit ñu fi yàgg a ñëw, yàgg leen a nax. Moo tax tey bu leen woowee dañuy tàyyi la génn. Man dama ne Aar Sénégal bu leen naxee yéen a nax seen bopp, ndaxte tey jii ki ñu fi indi di Soxna Kaba dafa bokk ci yéen. Kon tey jii Soxna Kaba bu dee moo Aar Sénégal moo leen nax, da ngeen di jàpp ne Soxna Kaba leen nax, te jàpp naa ne Soxna Kaba du leen nax, ndaxte yéen ak moom benn ngeen. Ndaxte dama defe ne tey jii Soxna Kaba bu ko Yàlla dénkoon mu dem ba Assemblée nationale, du fàtte waa Kër Baylaat, parce que su fàttee waa Kër Baylaat mooy fàtte sa bopp. Te ku dem ba Assemblée générale nag di fàtte sa bopp nag moom, kooku xam naa kenn mënu ci yow dara. Wax ji nag bari na, coalition yi bari na, nit ñi ku nekk ngi dem fenn, waaye coow li li muy bari bari bari, benn coalition rek moo fi am programme. Parce que fii ku fi ñëw laaj leen ko soo faloo loo bëgg wala soo faloo loo bëgg a def. Parce que ñun bu ñu politique duñ fi nekk di xasante, di diaboliser sa morom, kii moo def lii, kii moo def léeg, kii sàcc la, kii wax na. Loolu dañ ko war a dépasser. Fi ndool nii dépassé nañ fu ñuy xasteek, fu ñuy xuloo, fu ñuy yàqante der. Xamul fu ñu toll mooy askan wi nga xam ne ñoo la war a fal, nga ne leen soo leen ma falee lii laa leen bëgg a defal, ñu xam ne yow mii fi nga jëm xam nga ko. Waaye nekk ci télé yi ak rajo yi di xasante, bu leen wate kii, bu leen wateel kële, loolu yaakaar naa amul benn njariñ. Maa ngi leen di wax, coalition bépp ku fi ñëw ak ku mën a doon, laaj leen ko lan mooy sa programme, laaj leen ko ne ko soo faloo loo bëgg a def. Fii amul fi benn coalition bu dul Aar Sénégal ku fi wane programme. Aar Sénégal nag am ay borom xam-xam yu tëju ay fan bind programme boo xam ne bi ñu ko bindee ak léegi ëpp na weer, wax askan wi yëpp ne leen suñu demee assemblée li leen fa bëgg a doxal, askan wi yëpp nga gis seen bopp. Xam naa programme bi programme bu gudd la, waaye Soxna Kaba mi am na lu baree bari loo xam ne xam na ko ci, te xam naa ñu baree bari dina duggaat ci seen i kër pour mën leen koo leeral. Kon li am solo ci politique mooy askan wi nga leen di wax loo bëgg. Beneen bi mooy nga leen di wax dëgg, parce que nit su dee da ngay politique tey, soo ko soxlaa suba tamit di nga ko soxlawaat, te boo ko naxee tey suba doo ko naxaat. Parce que ñaan nañ Yàlla fi ñu ñëw tey jii, fan yu néew dinañ fi ñëwaat teewaat ci yéen. Te am na noo xam ne buñ ko doxalee, su ëllëgee Soxna Kaba su génnee ci mbedd mi dina rus, parce que dina ne ko yow de ña ngi fi àndaloon wala ña ngi fi indiloon booba lañ fi gëj, wala ñooñu de bañ amee lañu lañ bëgg kenn gisatu leen. Kon ñun am na loo xam ne buñ ko naroon def sax, Soxna Kaba mii yaakaar naa ne jomb nañ ko di ko def wala ñu leen di nax, parce que dañ fee bëgg a ñëwaat, ñëwaat fi ay yoon sax incha Allah. Kon lépp lu ñu wax fii dafa war a nekk wax ju dëggu. Comme ni ko Soxna Moussa waxee nag, ñun suñuy programme politique du ñu joxe xaalis, du ñu dige lu ñu mënul. Li nga xam ne Yàlla dogal na mën nañ ko te am na ci connaissance, muy dimbali ay mbootaay, groupement féminin yoo xamante ne nii dina leen wan ñoom ni ñuy liggéeyee ba mën di demal seen bopp. Parce que xaalis kenn mënu la ko may, xaalis nit su ko bëggee da koy liggéey. Loolu ku leen ko waxul waxu leen dëgg. Nit ki ñëw fii jox la 100 000 wala jox la 50 000 ngeen tàngal ci café, bala moo am une semaine xaalis ba jeex, loolu amul njariñ. Mais nit da leen wan ni nga xam ne boo leen ko defee di ngeen mën a liggéey, wala ni nga xam ne boo leen ko defee di ngeen mën a demal seen bopp. Ñun nag loolu la leen di wan, defal leen ay wan leen nan ngeen di former seen GIE, seen i financement, ñu ngeen xool noonu leen koy mën a amee, ñu fexe ba defal leen ni ngeen di transformer tout ce qui est produit ak yu mel noonu.
Mais nag nekk fii naa leen dina leen jox lii wala dina jox leen loolu, bu ñu ko waxee tamit mënuñu ko. Kon il faut que ñu wax leen wax yi dëgg, parce que dañoo war a ànd ànd nawle, te ànd su ko dëggul lalul, lu mu yàgg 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 day tas, parce que dëgg rek mooy mujj. Kon ñun fii bu ñu fi ñëwee war fee ñëwaat, incha Allah da leen wax loo xam ne bu ëllëgee bu ñu demee dinañ xam ne lii mën nañ ko, parce que ñun duñu politique. Ñi ngeen gis fii ñëpp ñu ànd ak ñun dañuy yor seen i liggéey. Politique bi li tax ñu dugg ci mooy dimbali askan wi ak taxawu askan wi, loolu moo ñu ci dugal. Délégation bii ñu àndal nii, amu ci kenn koo xam te ni yaa ngi def politique métier, parce que politique du métier. Politique, képp ku ko def métier rek dina wax lu mënul wala mu wax la loo xam ne gëmu ko. Ñun nag aguñu foofu, parce que bu ñu bàyyi woon politique du ñu tee lekk, du ñu tee naan. Suñu politique bi wekkuñu ci dara. Kon loolu nañ ko xamee. Xam naa kàddu yi du mën a bari, parce que dafa am feneen fu ñu fa war a jaaraat, te am na ñeneen ñu ñuy xaar. Waaye di wax ne daal liggéey baa ngi soo commencé. Man nag damaa jàpp ne yéen ñi fi nekk nii, yéen liggéey bi seenu liggéeyee, parce que Soxna Kaba mii dafa nekk seen nawle, ngeen war koo gunge, ngeen war koo jàppale. Waxuma yéen seen i carte, waaye yéen seen i xarit ak koo leen xam, da ngeen war a dem wax ak moom, parce que da ngeen a am doom joo xam ne mi ngi ci koñ bi, ñu investir ko ci liste bi. Loolu ab sag la, seenub sag la. Soxna Kaba mii tey bu Yàlla dogalee mu jàll assemblée, seenub sag la yéen ñëpp, seen koñ am député ni ko koñ yëpp di amee. Kon à part kon waxuma la wate Aar Sénégal, mais yéen da ngeen war a fexe nit ñi wateel Aar Sénégal, ndax yaakaar naa ne Soxna Kaba war na leen ko jaral ngeen am député comme ni ko ñëpp amee. Yaakaar naa ne fii ci koñ bi amul beneen liste boo xam te ni am nga fi ab député wala am nga ku la fi nekkal ku dul Soxna Kaba. Kon Soxna Kaba, dañ lay wax ne la sa waa koñ nañu ànd ak yow, ngeen dugg këroo kër, porte à porte, koo leen xam ci marché ak feneen foo leen mën a dem, ngeen jàppale leen, parce que jàppale Soxna Kaba mooy jàppale seen bopp, te yaakaar naa ne jàppale seen bopp loolu yomb na trop. Kon maa ngi leen di sant baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waa di wax ni rek li ngeen wax, ñi nga xamante si ne ñi ngi toog di suñu président yi dégg nañ lépp, incha Allah dinañ ci bàyyi xel. Te yaakaar naa ni man mii di seen doom, di seen rakk, di seen xarit, di seen nawle ci koñ bi, ruus naa diggee ak yéen loo xamante si ni su ëllëgee du ba ko def, bu ëllëgee may génn ñu naan ah keekan mooy fi woote woon, moo wax lii ak wax lii te lépp def si dara. Loolu moom rus naa ko. Kon incha Allah li nga xamante si ni wax nañ ko muy Aar Sénégal moom dañoo jóg ngir jàppoo nekk doon benn, ànd ànd nawle, ànd gor. Loolu yaakaar naa ne képp kuñ ko wax rek war naa dal sam xel, ndax ànd boo xamante si ni rek maanaam ay wor lan la ko wala ay diggante xaalis rek, ba léegi leneen mën na saa nekk. Waaye nag ànd ngor moom ak ànd nawle boo kuñ ko wax rek sa xel war naa dal. Kon daal ci gàttal maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni rek yéen samay mbokk waa Kër Baay Laat, samay xarit, yéen ñëpp ñu nekk fii, kii mooy Aar Sénégal, Thierno Alassane Sall. Su bis baa maa ngi ñaan mboolem ku fi nekk rek carte bi nga jël ko, nga lem ko ba mu egg, nga dugal ko ci enveloppe bi, nga dugal ko ci biir urne bi, te ngeen ñaanal ñu ñun ñëpp, yéen ñëpp ñu am ndam ci jàmm, andi fii toog fii ndam li di ko féete, ñëpp teg ci seen bët ci jàmm ak salaam, tam sedd guy mu jig ñu. Maa ngi ñaan mboolem ku toog fii rek bu bés baa na nga wote Aar Sénégal, Thierno Alassane Sall, ñu wote ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Wasalaam.